Loolu moo tax doomu aadama balaa nekk sangu ndundat yi fokk ñu dimbale ko. Nee na loolu du nekk taalibe, nee taalibe kuy jóg pour wuti ko, mais da ngay ànd ak pas-pasam, bëgg jariñu ci àdduna, jariñu ci àllaaxira, moo lay yóbbu ci sa kilifa. Loolu moo tax doomu aadama balaa nekk sangu ndundat yi fokk ñu dimbale ko. Waaw. Qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Waaw. Qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Waaw. Boobu mooy tazkiya bu jëkk bi. Waaw. Falaa tuzakku anfusakum mooy tazkiya bu ñaareel bi. Waaw. Sonn ci sa bakkan ndax sa kilifa, di setal sa bakkan, di ko setal ndax lu bon bon nga niru sa kilifa, mooy qad aflaha man zakkaaha. Yàlla nee na ku ko def texe nga. Waaw. Rus sa kilifa, bëgg ko niru ba dootoo noppalu, foo toll yaa ngay wut jikko bu baax. Wala falaa tuzakku anfusakum bokk di kàccoor bu ñëpp xam te doo noppalu, foo toll di tëgg sa dënn ni yaa fi gën. Nee na boobu musiba la. Waaw. Kon nag tazkiya ak tazkiya moo am. Yal na nu Yàlla boole ca bu jëkk ba te bañ ñu boole ci bu mujj bi. Waaw. Bu ko defee itam bi ci tegu moo di diggante dëkku kaw ak dëkku teeru. Yonent bi dafa daan fiire dëkku kaw ak dëkku teeru, daf leen daan fiire, ndax nee na ka dëkke teeru jikkoom dafa gaaw a yàqu, ba tax na daal du ko wóolu ci ki dëkke kaw, ndax ki dëkke kaw jikkoom du gaaw a yàqu. Bu di leen fiire ñoom ñaar. Waaye nag bi fatxu amee ci barkeem, ñépp gëmbandikoo, mel na ni ku am kër ca teeru ba am kër ca kaw ga, ba yóbboo dundal leen ñoom ñaar ñëpp. Waaw, mooy lii ngeen def tey. Ndax bi may ñëw maa ngi koy wax, ma ni ku ni kaw am na xamuloo lu xew. Oto yii dàqe jëm si ci pénc mii, ku ko gis xam ni ña ca teeru ba ñi ci kaw gee leen sanc, benn werante nekku ci. Ña ca teeru ba di tiitaru, ñi ci kaw gee leen sanc. Kon nag ku nekk ca teeru ba it léeg-léeg ñëwal ca kaw ga, néeg boo fekk muy bëgg a daanu nga takkaat ko, garab goo fekk muy bëgg a dëng nga defaraat. Waaw, samp bant mu téye bu baax, ndax nit du bàyyi cosaanam. Waaw, nit du bàyyi cosaanam. Loolu boo ko defee di mag mu am fayda. Waaye itam am fayda moom, dañu wax ni mottaliku yëpp bu ci ëpp mooy bu ñu la yëgul rek nga yëg sa bopp. Mottaliku yëpp boobu ci ëpp solo, bu ñu la yëgul nga yëg sa bopp. Laa ara dunya ala nuuri duha, bal ara dunya ala nuuri yaqin. Moom rek moo ci am solo. Wala fa ko lépp nee na magum lëndëm boo ko dajul nee mu daj boppam. Waaw, waaye it am na ñoo xam ne jant bi du leeral seen dund. Wóolu gi ñu wóolu Yàlla, wóolu ko seen bopp mooy leeral seen dund. Boo wóoloo Yàlla, wóolu sa bopp, dootoo dëkk ci lëndëm mukk. Boo wóoluwul Yàlla, wóoluwuloo sa bopp, jant bi dootu la leeral ndax dootoo gis jant. Waaw, loolu rekk ci nekk. La ara dunya ala nuuri duha, bal ara dunya ala nuuri yaqin. Waa tax ñu ni boo ragalee Yàlla mu fexe ba lépp ragal la, boo ñemee Yàlla mu fexe ba nga ragal lépp.
Boo xasee ñeme Yàlla dana fexe ba dootoo ñeme dara. Waaw, moom daal xeexam foofu la nekk. Ñeme nga Yàlla ba noppi dana fexe ba dootoo noppalu, ndax dootoo ñeme kenn. Doo tardé ci ngént, doo tardé ci ciit, doo tardé ci dëj. Lu ca xew nga ni bu ma ca demul àddina tukki. Waaw, lu ca xew rek nga tëb. Li bu ma diw gisul mere ma, te bu ma meree sama àdduna tukki. Waaw, Yàlla moom sa yoon ci moom, bu xewle it sa yoon. Moo tax it fexe na nga ragal ñëpp. Waaw, ku am dëj yaay cay jiitu, ku am ngénte yaay cay jiitu, ku am xew yaay cay jiitu. Bu ma diw meree musibaam. Donc nag loolu ci pexem Yàlla la bokk. Boo ko ñemee mu fexe nga ragal lépp lépp. Waaw, ba tax na kon nag ci wàllu kilifa yi, am sa kilifa, topp ndigalam, rafetalanteeg moom mooy jàmm ji. Boo ko deful nag li Cheikh El Hadj Malick daan wax rek, dégg naa ci góor gi mu ni boo ko masaan ni góor gi nit ñi mu ni ana nit. Ah ndax diw laa yaakaar te doo topp ndigalam, ca la ñàkk nekk nit yam. Waaw waaw, te ñoom mel ni ndegem nit ñoo sax na machine yi. Su ko defee mu mel na ñoom nit mënu leen faye lu dul topp seen ndigal, ndax kii sonn te boppam taxul muy sonn, li ko njaboot mën a faye mooy bañ koy wedd. Waaw, te ñoom kat ku ñu dugalul lu baax ci sa kër amul, ndax ku dugal ci sa biir kër Yàlla dugal fa yonent bi, dugal fa barkeeg leer, desalatu la dara. Kon nag yow it topp ko. Dama dem ci sama benn wayjur ba moo dund, ñu di ko wax Lamine Gueye, doomam bu góor faatu, ma dem di ko jaale ji. Am ku ma dee ni ma dee gi metti na ko lool, wax ko dara. Waaw, mu ne dee gi metti na ko lool, wax ko dara. Ba ma toog jaale ko ba noppi, ma ne ko góor gi, mu ne ma ne ko ñaari yëf de dafa am. Ma ne ko bu jëkk bi mooy ki dem. Ma ne ko bu amoon 100 at it du fi gën a siiw. Waaw, bu amoon 100 at it du fi gën a siiw. Waaw, ma ne ko mu dellu ca la ma Jaxate kala waxoon te ba muy marsiyal moor xujj kumba, ni ko gàtt fan gu ànd ak ñépp xam la gudd fan la. Ma Jaxate kala ko wax, ala qasru umrin fi ishtihaarin ka tuulihi. Waaw waaw, ma ni ko boobu ki dema ko moom. Ma ni ko bi ci des nag yaa ko moom. Wa man sarra ahlal ardi summa baka asan baka bi uyunin sarraha wa qulubi. Ma ni ko ku bégal ñépp xëy am naqar, Ma ne ko boo ko doon mettit lu maa nga di ko jooy, boo def ndànk, ndax bëti ñëpp ngay jooye, xolu ñëpp ngay mettit loo. Waxuma la nag koo xam ne kër gu ne dugal nga fa diine, dugal fa barke, dugal fa leer, fa tabarakallahu njëriñu nit ñi ak seen jàmm mooy ñu bañ laa wedd. Waaw. Te it wa man sarra ahla al ardi thumma baka asan baka bi uyunin sarraha wa qulubi. Wax dëgg tabarkalla, kenn mënu leen fay, Yàlla rek moo ko man, yal na Yàlla fay leen. Waaye itam yal na njaboot yi ànd ak sago ba bañ a dem ca lañu leen tënk. Te Sayid Cheikh Ahmed Tijani radiallahu taala anhu daf daan faral di wax benn bayt, nee na wa ida safa laka, wa ida safa laka min zamanika waxidun fa huwa almuraadu. Waaw. Wa ida safa laka min zamanika waxidun fa huwa almuraadu, wa ayna daka alwaxidu? Wallaay Cheikh nee na ki nga xam ni yow doo tëdd mukk ba nelawati ndax moom, te mënuloo gis ci moom loo ko yabe, nee na bu mu la rëcc. Waaw waaw waaw. Nee na ki nga xam ni doo tëdd di nelaw ndax moom, te mënuloo gis ci moom loo ko yabe, nee na bu mu la rëcc. Waaw. Ba tax na li Cheikh El Hadj Malick daan wax ayasbiquuna ayasbiquuna wa lam yasbiq wasilatuna. Seetal loolu, ayasbiquuna wa lam yasbiq wasilatuna, naudu billahi min tamsi albasirati. Looluy fulla diwema sëf, am na ku ma jokkul ci moom. Waaw, diwema sëf, am na ku ma jokkul ci moom, ndax ka ñu la sëf ci moom danga koy dendalee ka la sëf. Waaw, bu ñu tolloowul rek am nga tor. Waaw, yasbiquuna wa lam yasbiq wasilatuna, naudu billahi min tamsil basirati. Cheikh El Hadj Malick nee na waaw, ñi ñu bëgg a sëf, ndax ñoom dañoo wax dëgg te Cheikh waxul dëgg bopp, loolu mënul nekk. Waaw, moo tax kilifa kenn mënu ko ñàkk, ndegam ñi mag ba mage ñoo ko mënul ñàkk, waxuma la ñun ñaxum suuf mi. Waaw, ndegam ñi màgg ba màgg ba màgg ñoo ko mënul ñàkk, waxuma la ñun ñaxum suuf mi. Bare na kuy waaxu te ni gëwma kenn te fekk am na ku mu gëm. Waaw, bare na kuy waaxu di xul naan gëwma kenn, am na ku mu gëm. Waaw, am na ku mu gëm, ku mu gëm a baaxul rek. Waaw, dëgg dëgg. Waaw waaw, ndax imaamu Rifaa'i ndeysaan mi ngi am sët bu yeewu, ma nga ca lonu. Ndax da nga dul xam boole nag la ca programme ba la bokk la ca. Waaw.
Yawmin huwa fi sha'n. Mu laaj ko ko nag ni ko mooy lan? Imaamu Rifaayi xam ko, ni ko xaw naa fi gàtt, ndax bés bu nekk Yàlla ak programme am. Ni ko naka la deme? Ni ko wax dëgg Yàlla xaw ma ko. Ka ko ko laaj ni pat, al imaamu Rifaayi ni pat, ndax ka ko ko laaj ci njaboot gi la bokk, te moom kilifa la, mooy kilifa ñi fi toog ñëpp, ñi fi toog ñëpp moom la ñu yaakaar. Kon nag du mën a wàññeeku di ko ko laajaat. Waaye mu dem ba néegam, ba mu julleegee ba noppi, mu rekk mu jublu penku rekk julli ci yonent bi, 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 ndax yonent bi xettali ko, ndax mu gàggantiku. Naka la ni gam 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 gam, yonent bi taxaw ci kanamam ni ko sha'nun yubdi wala yubtadi. Waaw, yonent bi ni ko waxuñu ni bés bu nekk ak programme ba mu tëral, dañu ni bés bu ne mu génne ci programme ba mu tëraloon ca ba mu koy sos. Lu mu def tey rek jiitu na tey. Mu dal di nit rek sant boromam. Ñu toogati ca ëllëg sa jataay bu melati nii, ka ko laajoon ni ko kulla yawmin huwa fi sha'n, mu ni ko naam, sha'n yubdi wala yubtadi. Kooka dal di sukk ba tiim nit ñi toog ni ko salli ala man allamak. Waaw waaw, ni ko salli ala man allamak. Waaye xanaa kii lëf la moom itam. Maa ne góor gi daal di sukk moom itam bi sukk, ñu toog ñëpp daal di ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ñoom mësuñu ñàkk kilifa mukk. Moo tax Cheikh daan na di mere taalibe yi nga xam ni duñu yëkkati seen bopp, maanaam taalibe boo xam ne foo ko fekk muy toroxlu rek abadan daiman, mosu ci d'accord. Waaw, dafa bëgg foo toll nga mel na nga war a mel. Waaw, daa am na kilifa diine yoo xam ni ku leen am comme kilifa war nga mel neneen. Waaw, te nag ku Yàlla waccul boo jàqee rek sa xalaata la nax. Ku Yàlla waccul boo jàqee rek sa xalaat moo la nax. Waaw, ba Cheikh daan na wax ni sa jëmm ju ndaw ji nga jàpp jëmm ju ndaw, xamal ni Yàlla nëbb na ci sa biir lépp lu mu bind. Fa fiika ntawa al-aalamu al-akbar. Ida kaana jurmuka jurman sagiran aw la in kaana jurmuka jurman sagiran fa fiika ntawa al-aalamu al-akbar. Fala darratun minka illa gadat biha yuzanu al-kawnu bal aktharu, wala qatratun minka illa wa fi yanabiici asraariha abxuru. Cheikh nee na wokk ju nga wokk sa bopp wala sa der lu mel na poussière naawe ci, nee na pepp poussière boobu li Yàlla bind yépp looloo ko gën a diis ca Yàlla, ndax ni nit toll ci Yàlla rek. Nee Sonn bi ngay sonn itam ba moo xam da ngay liggéey sa kër, moo xam da ngay bay sa tool, moo xam yaa ngi ci atelier ba wala lu mu doon, ba benn toq ñaq nee na toqe ci yow, nee na tolluwul ca Yàlla juróom-ñaari géej yi. Waaw, loolu ëpp solo fuuf géej yi ci àdduna yi yëpp. Ata daawul nangu ku tuutal boppam. Léeg-léeg ma xuloo ko mbokk taalibe, benn mbokk taalibe dogale la ci mbedd summi dàllam, bëgg la nuyu, ma ni ko mukk, solal sa dàll ba noppi, solal sa dàll ba noppi. Ndax itam yooyu soo ko nangoo rek gaañ sa bopp. Man yéene tax ak ñàkk xam boppam, waaye yow nga xam sa bopp. Te boo ko nangoo nangooti ko rek alku. Doomu aadama joo xamul fu ko Yàlla binde tàgguwu la ko, mu kallaf mu wàcc soxnaam ak doomam ci këram di liggéey di ñaq, ñëw sumil la ñaari dàll ci mbedd nga nangu ko, yaa ngi àll ak sa bopp te yëguloo ko. Waaw. Waaw, lu mat a bàyyi xel la. Daa doomu aadama dafa rëy ci Yàlla.
فلا ذرة منك إلا
Fala darratun minka illa gadat biha yuzanu lkawnu bal aktharu. Wallahi
لو كانت الدنيا صغيرة
fa fiika intawa alalamu alakbaru
لا ذرة منك إلا غدت.
biha yuzanu lkawnu bal aktharu wala qatratun minka illa wa fi yanabici asrariha abxuru. Dafa doomu aadama rëy na ci Yàlla lool, bul nangu mukk mu torox lul la. Waaw, nangul mu sopp la, nangul mu ormal la, waaye bul nangu mu torox lul la. Yàlla rekk ko moom, keneen moomu ko. Waaw, moo ko di faral di xuloog lenn njaboot, léegi ma wax leen ko, léeg-léeg nga gis ko la ci tontu sax tontu bu dëgër, ndax fekk na moom loolu la bëgg, waaye fekk na ma ngay lor, ma nga lay lor, da lay lor te yëgu ko. Te it njaw des na xambin, njaw des na xambin, des na benn kanŋuree, ku ko amagul rekk bul tekki sa takkaay. Waaw, njaw des na xambin, am na benn kanŋuree, ku ko amagul bul tekki sa takkaay. Waaw, ndax dañu ni dund bu amul ëllëg ñu jam Yàlla, dund bu amul ëllëg ñu jam Yàlla. Waaw, nit rëy na rëy goo xam ne fii warul nekk këram, daf fi romb rek, waaye fa war a nekk këram bu ne till des na kan ju mu war a def.
Waaw, bu amul rekk yëpp yàqu. Waaw, waaw, moom la Tijaan Ibnu Baba ñaanoon ba muy ñaanal Cheikh El Hadj Malick. Waaw, ñaanal ko ba noppi ni ko maa ngi la koy ñaanal te di ko ñaanal képp ko xam ne bu ëllëgee daa bokk ak Cheikh kan. Waaw, waaw, kan kan mooy ree ju la bettul. Waaw, yaakaare ree ba gis la la reeloo. Waaw, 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 waaw. Wa man bi Abil Abbaasi yadxaku, wa man bi Abil Abbaasi yadxaku yawma laa tara nnaasa illa bayna baakin wa daaxiki. Waaw, dana bés bi nga xam ne léeg-léeg nit gis nit ni kang, kooka ni kang. Yal na ko Yàlla doxale suñu diggante ak Sayid Cheikh Ahmad Tijani. Waaw, wa man bi Abil Abbaasi yadxaku yawma laa tara nnaasa illa bayna baakin wa daaxiki. Waaw, moo tax waaw, illa wallahi bayna baakin wa daaxik, wallahi. Waaw, ndax dañu ni doomu aadama dafa gaaw tumuranke. Li Yàlla di rëy ci moom yëpp, bu sañoon bu dekkee gis way juróom. Li Yàlla rëy ci moom yëpp, bu sañoon bu dekkee gis yonent bi mu gëmul lu dul moom. Li Yàlla rëy ci moom yëpp it, bu sañoon bu dekkee gis ki ko defal tarbiyaam ca àdduna. Kon nag Yàlla nu ko Yàlla defal. Mu xaw wuteeg nag la al Asmaa yi waxoon di melal benn taalibeem, taalibe bu mu defal tarbiya, yar ko yar ba ca war mu wacc ko. Muy dox di dox moom al Asmaa yi ba fekk benn jigéen, jigéen jàng jonkan tiim benn xaram bu ma yar bu duuf lool, jaaxle lool. Dañ ko soxna si lu xew? Mu ni ko man de dama gis till lu dee bàyyi doomam, ba jël doom bi indi ko ci kër gi, boole ko ak sama xar, di ko yar, di ko dimbale, di ko may meew ba mu xëy mat li mu doon, mu rey xar mi. Mu ne ko moom day mag sama taalibe bàyyam. Waaw, mu ni ko ma woy ko ñetti bayt. Mu ni ko yan bayt la? Mu ni ko dama ko wax ni ko baqarta shuwayhati wa faja'ta qalbi wa anta li shaatina waladun rabibu غزيت بدرها وربيت فينا فمن أنباك أن أباك ذيب.